Fada Gassama, vice président di RBS, regroupement boulangerie du Sénégal, di masawu mboolem boulangerie yi nekk Sénégal yépp ci 3 fan yi nga xam ne moniteur yi def nañ arrêt de production, nga xam ne livré ñu farine bi. Boulangerie yu bari, bis bu ñu xëyee daanaka ba ci guddi gi, ñu ngi daw fu nekk pour mën faa am farine pour que mën a liggéey mburu pour jox askan wi. Muy jafe-jafe boo nga xam ne bu métti la, dolli ko ci jafe-jafe bi nga xam ni moom lañ nekk woon, ndax ñun ñëpp xam nañ ni mburu mi, prix bii nga xam ne moom lay jar muy 150, ministère de commerce ak i service am xool nañ ni mburu bi 181 francs la war a jar. État bi dëgg ci tànkam, moo tax mu jural jafe-jafe yu métti boulangerie yi, ba nga xam ni ñi ngi leen di fournisseur muy farine bi ak gasoil bi yépp, ñu ngi leen ameel ay bor. Seeni liggéeykat it weer day dee ñuy wër-wërloo ak ñoom, te loolu kenn ku ne xam na ni lu métti la, parce que ku yaakaar ci béréb liggéey fa ba weer dee, la gën mooy ñi daal di la fay nga mën a dem dundal sa njaboot. Situation bi nag fi mu toll, présidence de la République ñu ngi lay ñaan filière boulangerie bi nga jël ko en main, jël ko ak say loxo, taxaw ko, parce que sinon yëf yi dina yegg foo nga xam ne kenn foogu ko foon. Parce que li wóor mooy buñ dawalee tuuti usines yi nii ñu commencé ñu continuer ko, farine dutul am ci dëkk bi. Te bu farine amul ci dëkk bi, boulangerie même buñ bëgg na liggéey duñ mën a liggéey. Te liy wax ji tim mooy boulangerie li ñu wax lu leer la, muy Fédération nationale de boulangerie bi nga xam ne président Amadou Gaye moo ko jiite ak RBS bi nga xam ne président Djibril Faye ñoo ko jiite. Li ñu wax mooy farine bi, arrêté bi nga xam ne moom la ministre bi defan te muy 16 600, bu fekkee dërëm da caa yokku, mburu mi day yokk. Ndax fi mu ne nii rek fi ñu taxaw baaxul ci noonu, waxuma laa nag bu ñu gën a yéegal farine bi. Kon nag bu ñu yow mi nga xam ne yaay président de la République, boo wooyee boulanger yi ak ñi nga xam ni ñoom nga ko seqal, ñoo seq filière bi, nga toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, bu ko defee ñu wax la dëgg-dëgg réalité bi nga xam ne moo am ci secteur bi. Bu ko defee nag nga jël say responsabilité, bu farine bi waree yokk mu yokk, bu ko defee ñu yokk mburu mi, bu ko defee askan wi mën a jot mburu ci qualité bi nga xam ne moom lañ ko bëggee. Ah, Sénégal yow état bi nga xam ne te wax dëgg Yàlla mi ngi doon encaissé TVA ci wàllu farine bi, mën a jotaat TVA am, ndax état ñun ñëpp xam nañ ni TVA ak impôt lay dundee. Te wax dëgg Yàlla tim état bu demee bu mënatu la encaissé TVA ci benn secteur bu toll ni wàllu filière boulangerie, mënatu faa te encaissé taxe bi nga xam ne 5 % la woon ci wàllu blé bi, ñu toogaat di ko laaj pour mu différence su xaalis boo nga xam ne da koy def ci li nga xam ne moo entre.